Ñu mën a ñëwaat sujet boobu tëj ko, donte ni tëjoon nañu sujet bi, dañ ci deltuwaat ginnaaw, muy sujet Omaro ak Pape Diouf ak saxullah, sujet Omaro ak Sidi Diop clôturé woon nañ ko sànq, mais il faut que ñu dellusiwaat ci. Ñu ngi jégalu bu baax nag ci ñuy suivre ci cas bi ñuy dagg di delluwaat ci cas bi. Donc dañuy ziar Adama bu baax, moom mi nga xam ne mu ngi ci ligne bi. Adama, ñu ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, di ziar Ndeye Gueye, di nuyu bu baax ñi nekk ci ligne bi yëpp. Bàyyi ngeen am jàmm.
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag. Man nag bala maa ñëw ci Omaro, damay njëkk a ñëw ci Wally Seck, après ma doog a ñëw ci Omaro, ñëw ci Matar Diop suba teel. Su leen su ko taa bi maye.
Allez-y, bismillah.
Ok, Wally Seck moom, wax dëgg Yàlla, moom ku ne xam na ne li mu def, kenn du wax guléet, parce que yàgg na ko def, yàgg naa jël ay millions di ko jox ay doomu aadama, di dimbali ay nit. Wally boo demee këram da ngay gis nit ñi dañuy ran suba ba ngoon. Waaw, mbaaxug Wally Seck moom bu ma ko dee wax fi lay fanaan. Waaw, man ba nu dajee Brescia, danoo dem ba Brescia, premier jour daf ma gis taj yëkkati xaalis bu bëri teg sama loxo. Billaay, Njoogu Mbay ak ñëpp a ngi taxaw. Ñu demaat Paris, mu yëkkatiwaat xaalis bu bëri jox ma. Su may jox sax du ma ko bëgg a jël, parce que man loolu boolewu ma ak Wally. Maanaam Wally Seck xaalis boolewuñu. Moom dama ko bëgg te Yàlla tax, xaaruma ci moom dara, du xaru tabaski, du xaalis, du dara, parce que loolu boolewuñu man ak moom. Yaa ngi dégg, li ma booleeg moom mooy gëm-gëm bi ak gore gi. Xam nga ñu bëri nag dañuy dem bu ñu defee seen yëfu jaam, ñëw bu ñëwee di génne xaalis di joxe wala di def lii wala def laa pour effacer seeni kii. Loolu du affaire bi. Affaire bi da ngay gore, nit da ngay diiñ, da ngay xam sa bopp. Loolu moom mooy àdduna. Te nag moo wax la benn affaire de, Wally xam na ñëpp, ñu foo ñiy ànd ak moom ñëpp xam na leen, mais dafa fekk ne bu njabootee ay nit dafa xam ne muy doxee. Loolu moo waral loolu. Moom yaayam da koo ñaanal, papaam ñaanal ko, gërëm ko, mu nekk nit ko ala kulli alin ci kanam la jëm, mais du masa arrière. Waaw, loolu mooy premier point bu Wally Ballago Seck. Léegi nag damay ñëw ci cas bi nga xamante si ni mooy kaawu Omaro. Omaro.
Waaw.
Omaro moom moo tooñ boppam. Xam nga lu tax mu tooñ boppam?
Waaw.
Parce que Omaro gis na li nga xamante ni Sidi Diop war na leen, ñi mu daan àndal ba nu nekkee xale ba tey mu war leen, war ñi nga xamante si nii ay ñoom. Am na maire bu mu daan wooye waree saar xawma, kooku gëj naa dégg mu wax ay waxam. War na ñu bëri ñoo xamante ni bàyyi saal ménagère bi dafa bàyyi léppam, de nekk ci Sidi Diop. War na leen ñëpp, war na leen, mu ñëw dugg ci moom. Yaa ngi dégg? Léegi nag nee naa ko benn artiste waru laa jaral ngay xuloog sa yaay ba sa yaay di la saaga, ngay jël ay vocal di ko transféré. Moom moo bu toogoon ci tagg xasida yi, maam taaliba Serigne Saliou, yem fi ñu ko yemloo, yem ci kanam yi, li lépp du ko dal. Mais fu mu dem ne joxe naa fa bakkan, joxe naa fa ñaari bakkan, joxe naa fa ñaari bakkan, joxe naa fa ñett. Ba coow li amee, man maa génn ma def vidéo, ndax bëgguma woon a dal ci kaw Omaro, dama ko bëggoon a sotti ni ndax 2S bi mu nekk liggéey bi demewul noonu. Te bu coolee ak moom ak suba teel rek du demee noonu, da nga koy encouragé, ndax la mu waroon a def def na ko, mooy nekk ak nit sincère ci moom. Mais buñ ko waree loolu nag kenn mënu ci dara. Ba ma defar vidéo bi, Matar Diop suba teel man moo ma bind message ne ma: Ndeye Gueye, bu fekkee yaa ngi taal sa WhatsApp, ma yónnee la ko.
Waaw, ne ko mu yónnee.
Léegi taal na WhatsApp am, waaw, yónnee ko ko.
Yónnee naa ko ko. Matar Diop si suba teel moo ma bind, mu ne ma: Déwénati mon frère.
Waaw. Waaw.
Maa ngi lay ziar. Moi et Sidi Diop, on n'a pas de problème et c'est un artiste de Subatel musique, y a rien.
D'accord, amul benn problème.
Matar Diop Subatel moo bind lool.
D'accord.
Léegi nag Matar, Ndeye Gueye, yaa ngi lire message bi?
Waa, xaaral, moom laay xool.
Waaw, wan ko ko mu gis ko, ndax man lu may wax preuve lay doon, du ma fenal nit.
D'accord, léegi ana message bi?
Mu ngi noonu.
Jox ko Ndeye Gueye mu liiral la ko, wala mu jox la ko nga liiral ko sa bopp.
Matar Diop suba teel moo la bind ne la: déwéniti mon frère, maa ngi lay ziar.
Damaa bañ ba capturé leen numéro beeg yëpp, lépp laa la bindal, pour nga xam ne numéro am la, moom la.
Mu def ci: moi et Sidi, on n'a pas de problème.
Waaw.
Et c'est un artiste de Subatel Music, y a rien. Maanaam daal moom ak Sidi Diop amuñu problème, te Sidi ba tey artiste u Subatel Music la.
Subatel la.
D'accord.
Léegi nag man damaa jàpp ne Matar dafa ruus, maanaam xamul nu muy def, parce que dafa signé ay date ak Sidi Diop, te date yooyu bu annulé rek, yaa ngi dégg, 40% du ko jot. Bokkoon na ci Gambie, Louga, Angleterre ak Amérique.
D'accord.
Léegi date yooyu, au lieu que ñoom dañ ko war a joué ba pare.
Waaw.
Léegi nag Omaro li mu génn te Waa Subatel, loolu moo waral coow li. Loolu moo tax yaa ngi dégg ñu di ko tëmbal noonu, di yónnee buuse, di yónnee ay ñoom Xalifa rappeur pour ñuy dal ci ko Omaro. Mais Omaro li muy wax dëgg la. Sidi Diop ak Subatel dañoo am problème. Yaa ngi dégg, dafa am ak ñoom problème, mais mënuñoo écarté wu ci moom parce que dañoo am ay contrat ak boy bi.
D'accord.
Te contrat yooyu dañ ci am ay pourcentage.
Mooy 40% yi.
40% yi, noonu la affaire bi demee nag. Yaa ngi dégg, mais Omaro li muy wax di ko waat ci sëñ Saliou, di ko waat ci bakkanu doomam, dëgg la. Parce que son bi nga xamante si ni génnee nañ ko, avant ñuy génnee son bi, man maa def vidéo, ma ne son baa ngi génn. Son bi mafia bi la tuddoon. Ba ma defee vidéo lañ ko sensé, tuddee ko coow li. Tuddul noonu de, mafia bi la son bi tuddoon. Def na un an, ñëpp lañ ci wayoon, Baye Sall ñëpp, un an son bi def na ko.
Wax na ko moom Omaro.
Waaw, te avant Omaro di ko wax, man maa ko njëkk a wax, man maa njëkk a def vidéo. Waaw, parce que man damaa xam lépp.
D'accord.
Lenn daal xam naa ko ci mooy Wally Seck, ku ko ci moytuwul fa nga jëm moom, parce que ñaa ku yaayam gërëm, sa papa ñaanal la, ah nga am ñaanu waajur, il faut nga moytu ko mel noonu. Wally du neenu neen, chaque jour ma wax leen ko, ku dugg ci Wally Seck am lu la gàllankoor, am lu la dal. Nanu moytu Wally, nanu moytu Wally.
D'accord.
Waaw, baax na.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Adamo.
Am naa contentement, jërëjëf.
Merci beaucoup encore une fois. Muy noonu, Adamo loolu la wax ci coow li. Moom, comme ni ko Matar Diop waxee, amuñu problème, mais li Omaro di wax dëgg la, comme ni mu ko confirmé. Waaye contrat yi moo tax, parce que dafa mel ni Omaro dernière sortie bi dëggal na li Adamo wax ne c'est très normal, domaine professionnalisme, boo xasee ba signé contrat da ngay àggaleeg nit ki contrat bi, mais du tee Sidi Diop ak Subatel Music c'est
Non, mais Aliou, dafa am lu si am.
Waaw.
Xam nga Matar Diouf, Matar Diop Subatel dafa ne ak jotewul ak Sidi Diop dara.
Loolu la wax, waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Gars yi ñoom bëgg a def coow li far force voilà.
Mais kii
Non, xaara, xaara, xaara. Gis nga nit, kaay ma wax la dara. Gis nga nit ki te ki mu seqal nee na jotewuñ dara voilà.
Loolu la wax, waaw.
Wa li du mbindu kii Matar Diop Subatel la la jox.
Lu leer naa ñu, waaw.
Waa léegi li nga liir si mbind mi lan la?
Dafa ni moom ak Sidi Diop sequñu lu dul jàmm.
Waaw.
Te Sidi Diop ba tey artiste Subatel Music la, maanaam label bi ba tey ma nga fa.
Waaw.
Parce que ay contrat am jeex.
Wa pourquoi léegi mënuñu gëm loolu? Bëgg a waxaat ni kon ñoom ñi ngi bëgg a waxloo Matar Diop Subatel lu mu waxul, parce que boo nee dafa am intérêt yu muy dàq ci sawaay moo tax bëggul coow li jóg kaw, loolu mënul nekk.
D'accord.
Comprendre ngi li ma la wax? Xoola li Matar Diop Subatel wax, ah Aliou.
Waaw.
Nañ jàpp ci loolu ba gis leneen.
Soo ko jàll ci la.
Aliou, mbubu munoo koo sol di dëpp ko dippër ñu ko sol ko, munul nekk. Waxal.
Day compliqué.
Dëpp ko dippër ñu ko, gisoo fu mu toll nii, bu Omar bëggee saxal coow li nii, il faut coow li dafa am, keneen bëgg a saxal coow li ni coow li dafa am. Ñun duñ jàpp loolu. Lu Matar Diop Subatel wax moom la ñuy jàpp. Ba pare Omaro dafa wax lu leer, nee na aw maag Sidi Diop problème, Matar Diop Subatel la amal problème. Booba la ci génnee boppam laa la wax.
En tout cas
Aliou, ñaari dëgg du am ci bee, ñaari dëgg du am, amul fenn. Waxal.
En tout cas daal.
Ma ni da nga mos a gis ñaari dëgg?
Non, ñaari dëgg duñ daje.
Waxal.
Waaw.
Léegi Matar Diop Subatel léegi yaa liir mu ne amul ak Sidi Diop benn problème. Du dëgg?
Yes.
Wala du noonu? Léegi ñu toogaan ne Matar Diop Subatel dafa am lu muy dàq, mais bu ko jotee après, kon da ngaa bëgg a wax ni bu ko jotee su lay doog a def li muy def Sidi Diop.
Léegi wait and see, loolu anglais di wax naan wait and see, li ci kanam rawul ay.
Rawuli bët, mais nañ jàpp ci Matar Diop Subatel li mu wax.
Li mu wax.
Jàppaat ci waxi Umaro mu ne amuñ awma problème ak amul ak problème ak man, jotewuñ dara.
Mais lim joteeg Subatel Music moo tax.
Waaw, li mu jote, mais suba ma ni tey, mais yow sa gémmiñ gi mënoo yóbbante galgal dafa mas a daaneel mbër.
Du ëpp làmb mbay.
Ngay bëreeg Papa Boy Djiné, yóbbante galgal gi.
Doo ko daan.
Waxal.
Doo ko daan.
Doo taxaw ak moom surface.
Waaw, fëgg la ay coup.
Waxal. Balla Gaye bu ñëwee di bëree, xam naa Gris Bordeaux moom day yóbbante nit du ñëw.
Mooy
Dama ni làmb ji ñaar ñi ko seq di ko bëree ñoo ñooy coow li. Yaa ngi dégg?
Mbay, man
Keneen xoola wuy ma, keneen kuy ñëw di wax li ngay wax yow la intéressé.
D'accord.
Du intéressé wul Sénégalais yi.
Tëjoon nañu Tëjoon
ñaari dëgg amul. wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Dañ ko doon ubbiwaat.
Waaw.
Dañ ko doon ubbiwaat, entre parenthèse woon pour jàllaat. Donc ñu ngi woon ci kaawu Wally Ballago Seck ak yaayam, li mu ko defal, ñu bari nag di ko rafetlu. Dama ci damay duggeewaat foofu rek, ah, parce que foofu moom génn guñ fa. Cas bu am solo la, lu mat a waxtaane la. Ñu ñëw ci Pape Diouf, borom général.